Réewum Sénégal, lépp luy feebar di musiba di balaa, Yàlla ñu ko Yàlla dàqal, mu daal di tàbbi ca àll ba, na dem géej bu mu demaat beneen réew. Ñu ngi leen di nuyu. 11h 12h la ñuy wax seen émission waxtaane ko daal dinay door. Fait de société la ñuy waxtaane, fait divers la ñuy waxtaane, lépp lu nga xam ni itam moom moo tënk askan wi la ñuy waxtaane, jëm ci indi saafara ak solution moo ñu fi tax a toog. Di leen xaar nag ci téléphone bi 88 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28, ngeen daal di bës 2. Ci kanam tuuti maam si dina affiché numéro yépp bu soobee suñu borom, ngir nag bu ñu dugalee élément yi ñu tàmbali waxtaan bi. Tey nag daanaka ay élément lu ñu daal di dugal may ci kanam tuuti ñu ñuy bokkal plateau bi ñu daal di nuyoo waxtaan. Ñu ubbi leen téléphone bi ñu waxtaan. Waxtaan ak njaboot gi dafa jot, ñu waxtaan ci suñu biir, mais ni njaboot lañu, famille lañu, dafa daal di jot ngir sangaat suñu réew Sénégal, ndax tilim tilim yeeg yàqu-yàqu yi bëri na. Lii moo tax faat bakkan yi bëri, rey nit yi daal di bëri loolu. Dañuy daal di jël tey cas Marème ak Assane, moom la ñuy daal di waxtaanee. Meurtre bi nga xam ne moom moo am ci Médina Fall ca Thiès, moom la ñuy waxtaanee. Assane la mu def Marème la ñuy waxtaanee, la Marème lu ñu ne it moom la def Assane la ñuy waxtaanee, ndax daanaka version yëpp ñoo yem tey ci journaux yi nga xam ni ubbi nañu ko. Muy Assane dafa dénkoon Marème xaalis di ko réclamer, loolu indi coow bi, donte doon na séq mbëggeel gu yàgg. Lu ci mënti am daal, xalaati tey dinañ ko sottante ci téléphone bi, waaye tam nañ ko sottante ak ñun ñi nga xam ne ñoo bokk plateau bi. Dañuy gaaw soobu ci émission bi, ñu daal di leen dëgtal léegi yaayu Marème, ngeen xoolee explication bi te ngeen déglu ko bu baax a baax ak xol te ba ak xel, te bañ ko dégloo ak xol. Su ko defee ñu dikkaat léegi ci yaayu Assane bu ñu paree.
Wàccu ndànk, nit day am sutura, bul wàccu nit ñi di ko dégg. Mu daal di ñëw sama néeg, tëdd sama wet, tëdd ni ma: "Yaay, dama laa bëgg a génn nettali li ma gént." Mais jotu koo wax, xam naa di wàccuwaat daw génn. Bi mu desee tëdd sama wet, jëkkër ji di ko woo, mu jóg dugg néegam. Fekk na waa ji nag nee na fi yoxoos ànd ak benn paa, ndax paa bi da koo for ci mbedd mi, ni ko nee na da koo fekk muy jàng yor téere, mun ko: "Damaa bëggoon nga dimbali ma, ma dugg ci kër gi balu àq, ndax damaa amoon ak ñoom problème mu police, nga dimbali ma ma balu leen àq." Moom xale bu góor bi, paa bi ñëw toog fee. Paa bi xam naa kanamam nii, ci koñ bi la dëkk. Ma ne ko kii de fekk na bi ñu fëggee, bi ma ubbee, dama ne paa bi: "Kii dañ ko fee interdit, waru fee dugg." Paa bi ni ma: "May ma rek, may ma rek, man damaa dajeeg moom, mu wax ma waxu jullit moo tax." Ma ne ko: "Kii du fi dugg, kon nan toog fii." Mun ma: "Sama doom, may ma rek." Ma daal di koy may, mu toog. Bi mu toogee commencé expliquer, ma ne ko: "Mère." Mu ne: "Ah paa." Mu ne: "Man ko yow yaa tax ba ma dugg dugg ma wax ma ak kii dara. Kii police la amal affaire. Police nee na fu ngeen ko gis woo leen ñu téléphone. Maa ngi ñëw léegi, sama doom woo ko." Dégg nga, ndax démb lañ ñu lijjanti police ba ne fu ngeen ko gis rek wala mu duggati ci kër gi na ngeen ñu woo. Paa bi daal ni man damaa fekk may jaay jàng Alxuraan sama buntu kër, mun ma yóbbu ma ci kër, ma dem balu ji àq. Man ko amuñu lu ñuy baloonteeg moom, ndax moom police lañ ñu àttee ba ne bu ngeen ko baalee ñu tëj ko, su ngeen ko baalu ñu tëj ko, su ngeen ko baalee ñu jàllale ko. Ma ne ko comme nee na bàyyi nañu Marème, baal ko. Marème di jooy foofu, di jooy, di jooy. Marème di jooy, nu ngoogu koo baal, di jooy. Commissaire bi ni ko: "Looy jooy? Boo ko baalu ñu jàllale ko, man de awma ci problème. Comme nee na juum na, moom moo juum, xamal nañ ko ne yaa juum, moom nee na bàyyi na, bu ngeen ko baalu tit man ma jàllale ko." Marème ni ko dafa yàq sama der, sama diggante papa ak sama boroom kër, loolu moo ma metti. Mu ne ko: "Sa jëkkër de xam na sa jikko, sa papa xam na sa jikko, ndax sa jëkkër moo la jël njànq ca seen biir këru famille. Kon kuy yàq sa der du ko gëm, ndax moo jëkk si yow te jàng ba am bank mu door a egg ci yow." Mu ne ko: "Baal naa la, baal naa la bu sew." Ñu daal di génn. Ma yeewu, Marème ni ma: "Yaay, Assane de woo na ma te Seex nee na woo na ko." Ma ne ko: "Kon jógal ñu dellu police." Boobu nag la paa bi egsi di wax ak man. Bi mu waxee ak man ba noppi, maa ngi sama armoire di seet mbubb. Ndekete moom bi mu àndeek paa bi te topp naa leen ba mu génn ba ci tali bi de, ma door a duggaat. Ndeke moom daa bàyyi paa bi, daal di duggaat ci biir kër gi, fekk Marème. Loolu nag moom fekkewuma ko, mais fekk yuuxu na benn yuuxu daal, ma ni tëll, fekk ko mu naq ko ci rondal gi, di jam, di jam, di jam. Ma yuuxu ba sama doom ji maa ko noonu: "Wàccal xaar Abdou mu sangu, moo gën ngeen di tëj buntu bi, bitig bi, galaas gi du jar." Mu wàcc ci suuf, moo dégg yuuxu yi, daw yéeg ni: "Wuy Abdou, daw sil, Marème Diagne dee na." Ci la ñu ñëw, ñoom doog a ñëw fekk ma, man ma jàpp sama loxo bii fi mu ne nii, ma doon xëccee waa ji ci rondal gi pour mu bàyyi Marème.
Fi mu ne xam naa dinaa ko seet ndax day metti. Lii de laa ci am.
Mu ngoo kooku ngeen doon suivre di ko seetaan, moom moo di yaayu Marème Diagne. Marème Diagne bi nga xam ne faat nañu ko ci Thiès, moom ngeen doon suivre yaayam. Waaye rapidement dañuy dem xooli yaayu Assane ak tantu Assane. Ñoom tamit wax nañ famille Assane, ndax xale bu góor bi nga xam ne moom la ñu ne moom moo faat Marème. Ñu teewlu seen ay version di famille Assane, ñu door a ñëwaat ci plateau bi.
La ñëw ci sama la egsi, ma daal di daw rek songu ko, ne ay sama papa ñëw na. Sama papa lañ ko tuddee. Ma daal di ne ay waay papa ñëw na. Papa kañ nga ñëw? Mu ne ma bii. Ma ne ko bii? Mu ne ma ne ko ah yow de kon sonn nga. Mu taxaw taxaw, ma ne ko ah Assane egsi lan la? Mu daal di ñëw, mu toog, ma toog. Ma ne ko lan la Assane? Mu ne ma tànta damaa ñëwoon ci yow. Ma ne ah. Mu ne ma daal dafa am ku ma daan sama xaalis, ma di ko ko jox. Léegi nag bu ma ñibbisee dem naa fa démb. Ba ma fa demee démb di ko laaj sama xaalis, mu ne ma doo jot dara ak yaayam. Léegi nag dama bëgg ñu dem ma laaj ko sama xaalis. Ma ne ko yow kan la? Mu ne ma Mareem. Man ko yow yaa ngi Mareem bàyyante wu leen, yéen amoon ngeen dégâts. Dégâts boobu lijjanti nañu ko ba mu fin, ba ku nekk na demal sa yoon. Léegi ndekete yéen bàyyante wu leen. Man de boobu kaa dootuma ci dugg, te duma ci dugg tey, duma ci dugg ëllëg. Ji moom moo ma ko wax moom, te Yàlla rek laa ragal. Dem na pëlis. Ba mu demee pëlis, ndax yaayu xale bi njëkk a dem pëlis ak xale bi. Ba ñu demee pëlis def pelente bi, indil yaayam. Ba ñu egsee yaayam ni leen man Assane gisaguma ko. Ñu ne ko Assane ñibbisi na, mi ngi Sénégal. Ñu ne ko mun leen man tegaguma ko bët. Ñu ne ko nag léegi teg ko fi, bu ñëwee nga jox ko ko. Léegi nag yaayam gisu ko ba mu def lii mu def.
Lu may bëgg a dem, ñu ne ma bu ngeen demee ay mbokkam mbaa duñ leen fa dóor ak loolu wóoru seen xol metti ñu dóor leen. Man de moo ma tee dem, loolu dong ma teeree dem.
Damaa añ ba pare tëdd sama néeg di noppalu. Yaayam yónni ñaari doomam ak sëtam ni kaay wuyu sama yaay, kaay wuyu man duma ko tànqamlu. Ma daal di ne ah soxna Njaay de bu ma nee kaay wuyu waaye duma tànqamlu, naa jóg. Li naaj wi tàng tàng ma daw si dikk ni ko soxna lan laati, dangaa feebar lan la? Mu ne ma ah maam Assane de dégg naa dem na kër Mareem ba jam na ko, ba dégg naa mi ngi ci diggante dund ak dee. Man ka Assane kañ la def loolu? Mu ne ma dégg man de ak gisuma Assane, lii laa ci am. Ma ne ko man de loolu moom xaw ma ci pexe. Daal di ni yaayam ayca sangul sol yére, ñu daal di dem sama kër papa, ñooña daal di sangu, ñu daal di taxaw nii ni ñu taxawee nii pour génn jël taxi bi, ñu oote waat ni xale bi dee na. Assane wéerut wéerut ba muy am 7 at laa ni yaayam Assane wéer samay kaas la ñëw ci sama la egsi. Ma daal di daw rek songu ko ne ay sama papa ñëw na. Sama papa lañ ko tuddee. Ma daal di ne ay waay papa ñëw na. Papa kañ nga ñëw? Mu ne ma bii. Ma ne ko bii? Mu ne ma ne ko ah yow de kon sonn nga. Mu taxaw taxaw, ma ne ko ah Assane egsi lan la? Mu daal di ñëw, mu toog, ma toog. Ma ne ko lan la Assane? Mu ne ma tànta damaa ñëwoon ci yow. Ma ne ah. Mu ne ma daal dafa am ku ma daan sama xaalis, ma di ko ko jox. Léegi nag bu ma ñibbisee dem naa fa démb. Ba ma fa demee démb di ko laaj sama xaalis, mu ne ma doo jot dara ak yaayam. Léegi nag dama bëgg ñu dem ma laaj ko sama xaalis. Ma ne ko yow kan la? Mu ne ma Mareem. Man ko yow yaa ngi Mareem bàyyante wu leen, yéen amoon ngeen dégâts. Dégâts boobu lijjanti nañu ko ba mu fin, ba ku nekk na demal sa yoon. Léegi ndekete yéen bàyyante wu leen.
Man de boobu kaa dootuma ci dugg, te duma ci dugg tey, duma ci dugg ëllëg. Ji moom moo ma ko wax moom, te Yàlla rek laa ragal. Dem na police. Ba mu demee police, ndax yaayu xale bi njëkk a dem police ak xale bi. Ba ñu demee police def pelente bi, indil yaayam. Ba ñu egsee, yaayam ni leen: "Man Assane gisaguma ko." Ñu ne ko: "Assane ñibbisi na, mi ngi Sénégal." Ñu ne ko mun leen: "Man tegaguma ko bët." Ñu ne ko nag léegi teg ko fi, bu ñëwee nga jox ko ko. Léegi nag yaayam gisu ko ba mu def lii mu def.
Lu may bëgg a dem, ñu ne ma bu ngeen demee ay mbokkam mbaa duñ leen fa dóor ak loolu wóoru, seen xol metti ñu dóor leen. Man de moo ma tee dem, loolu dong ma teeree dem.
Dama añ ba pare tëdd sama néeg di noppalu. Yaayam yónni ñaari doomam ak sëtam ni: "Kaay wuyu sama yaay, kaay wuyu." Man duma ko tànqamlu. Ma daal di ne: "Ah, soxna Njaay de, bu ma nee kaay wuyu, waaye duma tànqamlu, naa jóg." Li naaj wi tàng tàng, ma daw si dikk ni ko: "Soxna, lan laati? Dangaa feebar, lan la?" Mu ne ma: "Ah, maam Assane de, dégg naa dem na kër Mareem ba jam na ko, ba dégg naa mi ngi ci diggante dund ak dee." Man ka: "Assane kañ la def loolu?" Mu ne ma: "Dégg man de ak gisuma Assane, lii laa ci am." Ma ne ko: "Man de loolu moom xaw ma ci pexe." Daal di ni yaayam: "Ayca, sangul, sol yére." Ñu daal di dem sama kër papa, ñooña daal di sangu, ñu daal di taxaw nii ni ñu taxawee nii pour génn jël taxi bi, ñu oote waat ni xale bi dee na. Assane wéerut, wéerut ba muy am 7 at laa ni yaayam Assane wéerut.
Mu ngoog, Mame Sidi, bu ñu mënee visualiser li nga xam ne moom moo di Assane bu ñu ko jàppee, xam naa après nañu am image bi incha Allah, mooy moment bi nga xam ne jàpp nañu ko, parce que boo leen seetloo ci audio yi nga xam jot nañu ko déglu yépp, Assane ba mu defee li muy def génn, dafa taxaw ne rey naa nit. Donc ci lañ ko interpellé, jot nañ ko sax dóor, parce que image yi am nay deret yu bari ci tax, moo tax ñu xaw ko flouté. Liggéey bi nag moo xaw a jàppandiwul, di leen ci ñëw léegi. Donc noonu la demee. Pour ñu tënk wax ji rek, tënk wax ji mooy bu nu boolee li ñu am ci xibaar lépp, mooy Assane ab xale bu góor la boo xam ne dafa nekkoon Thiès ca Medina Fall, di génn ak xale bu jigéen bu ñuy wax Marème Diagne ca Medina Fall. Bi ñuy génn di génn, ay problème daan am seen diggante ba yoonu police amoon ci. Après nag Assane ci la jëlee ay bagage am dem Maroc immigré ji. Bi muy immigré ji nag, juboo ak Marème, di jël xaalisam di envoyé Marème ak yaayam pour ñu dencal ko. Pour ñu dencal ko, pour préciser, bi ñu envoyé xaalis bi pour ñu dencal ko, ci la déggee ni Marème am na jëkkër juin passé, mu préparé ñëwam, ñëw Sénégal. Wax ne tamit gis nañ ci yenn journaux yu bind ne bi muy ñëw Sénégal andiwul lu dul benn brosse à dents ak passeport am, maanaam indiwul dara, comme ku xamoon ni moom du fi toog wala du dellu. Bi mu ñëwee nag moom, enquêteurs yi, d'après Libération, journal beneen bu ma lire, mooy dafa ne enquêteurs yi: "Dama ñëw uniquement pour rey Marème." Maanaam jeudi la ñëw Sénégal, vendredi lañ leen convoqué, la dem kër Marème. Marème dem porter ko plainte, wax ne da koy menacé. Policiers yi ne ko bàyyi ko, bu ko jegeeti. Le samedi la ko faat. Image yaa ngi nii, mooy yu Assane bi ñu ko jàppee. Donc loolu lañ mën a wax, mooy jeudi la ñëw, vendredi lañ ci teg jote bi am ba police am ci, samedi la ko faat. Samedi boobu ci la indi woon intervention ab kilifa boo xam ne indi na ko ci kër gi pour ñu xool nu ñu arrangé mbir mi. Ay 14 heures yooyu la ko faat. Ñu wax ni loolu lañ mën a tënk ci mbir mi. Wax ni nag yor nañ yeneen audio yoo xam ne Assane mi ngi ciy wax, te wax na somme bi exactement ñaata lañ ko yoreel ak nu mu def ba jox leen ko ak la mu woon police ci audio yooyu. Donc dañuy bàyyi ba suba ñu revenir ci audio Assane yooyu nga xam ni séq na ko ak borom këru Marème. Sa fàttali ni Marème borom këru immigré lañ ko may. Assane séq na waxtaan ak moom via WhatsApp. Audio yooyu après bu subaa incha Allah daañu leen ko dégtal ci waxtaane ko. Loolu la mën tënk daal ci histoire bi. Ñu xuus njaga.
Jërëjëf Mantoulaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal gi yëpp. Ñu andi loo xam ne bu xew-xew amee ci jamono jaadu na waxtaane ko, ndax tey xam naa ne bi ñëpp xëyee benn télévision bi muy Sen TV, xaar nañu émission bi di waxtaane ko ngir am yu yaatu, ndax fi lay gën a yaatoo. Fu mu mën a doon, te tamit nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mantoulaye, ñuy jaale waa kër Marème Diagne. Man démb dem naa fa ndax liggéey ma fa yóbbu. Gis naa papa yi Marème Diagne Dugg naa ci kër gi, boole nañ ma ak moom. Di jaale waa Thiès yëpp, waaye di jaale surtout famille Marème Diagne.
Ñoo ñàkk.
Ñoo ñàkk. Xam nga nit bu deewee day naqaree wax. Waaye dafa jar tamit wax. Xam nga lu tax ñu jar wax? Mooy dinañu informer ci li xew, waaye tamit di alerter ci ñi nga xam ne lii dalagu leen. Ñu def ci nànk.
Ñu moytu.
Ñu moytu. Yaayu Marème Diagne dégg naa ko mu wax. Fenn rek la sama xel teeyee. Mooy paa bi muy wax ni benn paa. Benn paa, benn paa mënoon naa tudd ni imam bi. Ndax xam na paa bi ko andi.
Donc paa bi ñu indi ci kër gi imaam Moom xam na ko.
Ku ñu xam la. Xam na ko moom maire bi.
Moom dafa for benn paa bu jàng alxuraan ci mbedd bi.
Foofu dama koo dàq.
Donc foruñu paa.
Foruñu paa.
Imaam la. Mooy imaamu koñ ba.
Parce que imaamu koñ bu ñëwee sa kër waroo wax benn paa Di ko sàllilu.
Ko sàllalu.
Da ngaa war a wax ni sëriñ bi wala chef de quartier bi wala imam bi.
Est-ce que xam na ko?
Xam nga lu tax? Mouhamed. Bu dara xewee, man système bi may def mooy souvent damay bàyyi li ñëpp am. Dem xool li ñëpp amul.
Moo la may enquête bu approfondie sax.
Voilà, bi ma demee démb ci kër ga Mouhamed kii Mantoulaye. Gis média bépp ne fa, man damaa dem ci voisin yi. Laaj lan la ñu seqoon. Dem naa ba nga xam ni ki nga xam ni Assane jaar na ci moom, muy entraîneur u Assane. Parce que dafa am yoo xam ne bu ñu waxee dañ naan est-ce que doful.
Waaw, c'est ça, parce que ñu ngi
Parce que yaay ja moo ngay yaayu Assane naan dafa dof.
Ah waaw.
Man fi ma jaar dañoo dàq dof, dàqu Assane.
Ah waaw, dof kay du tukki nag, wax dëgg.
Mooy ni ma dàqee yaayu Marème ni paa bi laa dàqee dofu Assane. Ma ñëw ci yaayu Marème ci li mu ni paa bi. Imam bi, man démb dem fa laa dem naa këram. Ngénte laa fa fekk. Imam bi, Assane dafa laajte ana kër imam bi. Bi muy ñëw ci kër imam bi, xamul kër imam bi. Imam boo ngi tudd Baye Banna Jéey.
Macha Allah.
Baye Banna Jéey la imam bi. Bi ma yegsee doomam ngénte laa fekk, doomam moo woo imam bi ñu dugal ma ci néeg. Baye Banna nee na. Li may wax dafa leer, Baye Banna nee na. Enregistrement bi moom ci man. Dafa wax ni bi Assane di ñëw xamul sama kër, dafa laajte. Bi mu laajtee dafa maa wax ne ma damaa am ñu ma joteel ci sa gox. Bi ma li ma bëgg mooy dem nañu police nag. Waaye damaa bëgg nga ànd ak man ma dugg tuubal leen. Dinaa ñëw foofu lu tax mu bëgg a dugg ci kër gi. Mu nee na ma ne ko ah loolu de wàllu jullit la, nit tooñ ba reconnaître ni dafa tooñ, ñëw ni ma kaañ dem, lu ma jàpp dama koy bàyyi. Nee na moo ngi fekk may jàng alxuraan. Nee na ma ànd ak moom dem ci yaayi Assane. Nee na bi ma waxee maire bi mer na wax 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 ju ne.
Yaayu Marème.
Imaam may wax.
Yaayu Marème.
Yaayu Marème.
Yaayu Marème.
Nee na ma wax ci façon xutba yi imaam yi di xutba ak jàmm yi ñu ba mu nangu koo baal. Nee na foofu Assane nee na ko imaam bay nettali. May ma ndox ma naan. Nee na yaayu Marème ni ko duma la may ndox, yow kay demal ma dem. Nee na bi ñuy génn yaayu Marème nee na ko jullit laa de, bàyyil kaay ma may la ndox. Assane ni ko bëggatuma. Nee na maag Assane ñu génn dem, moom imaam bi mu continuer doxe ay soxlaam. Loolu bi mu amee ay côté 13 heures moins 14 heures la mbir mi am.
Dafa bàyyi ba ñooñu dem mu ñëwaat.
Lan moo tax mu ànd ak imam bi? Mooy kër gi mënu fa woon a duggaat, il faut mu dugg fa parce que police wax nañ ko bu fa dellooti. Boo fa duggee dinañ la jàpp. Mais Assane dafa am mission bu ko andi. Dinañ andi lu tax. Bi mu duggee ci kër gi mooy saytu na kër gi. Borom bitig ba la ñuy wax ni moo fa nekk, ña fa nekk ci ay kër ci kër gi bëriwul. Ci la dikkaat fekk Marème ca biir néeg ba, ci la jëf ji am.
Donc il a tout prémédité.
Lépp da ko préparé, mooy départ am ba ñëw.
ndax kër ga bari na ay nit ak yooyu yëpp.
Voilà.
Pour mën a def kuwam.
Pour bañ a tënk wax ji, manto nañ ci jàngee ni nañuy wax dëgg. Mbir mi li ci am dëggu da koo larul. Muy ci famille Marème Diagne. Am na loo xam ni sa doom boo ko narta may doomu aadama bu lekk alalam.
Dégg naa dëgg de.
Bu lekkee alalam tamit delloo ko ko wanni ko kan mayatuma la. Am na ku ko takk. Mais ñoom ci information yi jot mooy après li xew lépp mooy ñoom amul kenn ku ci jël téléphone woo Assane ni ko maye nañu Marème. Fi ma tàmbalee nag mooy damaa ñaawlu dee gi parce que Sénégal dafa naqaree waxe. Waaye dañuy wax nag, xam nga lu tax ñuy wax mooy ñi mu dalagul li am am na te bëgguñu keneen dal, mooy il faut ñu laal góom bi. Nit mënoo koo faj te doo jël alcool ajandaak, doo jël microcrop, doo piqûre.
Il faut nañu gis nga lii bu ñu bañee mu amati, nañu dàq yi fi jot a am te laal ci góom yi ngir mantulaay li xewoon bañ a xewati. Foofu laay waxee.
Ñu woote ci 88 628 89 90, ñu bës 2 88 628 28 28. Bu ñu mënee affiché numéro yi Maam Sidi ak ngir téléspectateur tamit dugg seeq ak ñun waxtaan wi. Oustaz, luñ ci mën ci waxit, rey moom dafa ñaaw te jàpp naa ni moo doon la mujj la mu waroon def moom Assane.
Waaw, mantu nuyu naa leen, nuyu naa leen, ziar leen.
Trahir nañ fi jigéen ba tàyyi. Jaga mi trahir nañ ko ba tàyyi.
Ba tàyyi.
Waaw, ñun ñëpp déggoo ñu ni kenn ku ne sa
Ak yow
Bàyyi naa leen ak Yàlla ñoom ñëpp.
njëlbeenu bëgg.
oustaz.
Ñun ñëpp.
Adja Ndaak, bàyyi naa leen ñi ma
Trahir nañ la
Kenn
trahir, bàyyi naa leen
oustaz.
ku ne sa njëlbeenu bëgg day fekk say mbir du dëgër.
Yàlla.
Pour ñu jëlee la fa day daal di yomb.
Dëgg la.
Waaye li Alxuraan wax ni man xatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannama. Ku rey jullit te tey ko rek safara nga jëm.
Wallaay wallaay.
C'est-à-dire que Sénégal ah dëkk la boo xam ne mantu xamuñu ko tooñ, ku fayu lañu xam.
Amul wax, amul wax.
Te li Njaga wax, gis nga lu ci mënti am ci coow li, Marème moom xës na ba dem. Waaye bu fekkoon ne Marème a ngi dund, damay wax ni Marème amul kilifa.
Wallahi wallahi.
Ku góor ki nu mu tudd?
Assane.
Oustaz.
Assane amul kilifa.
Kilifa dëgg la.
Bu fekkee ni Marème dundatul, te yonent bi dafay wax ni uskuru mahasina mawtaakum, nit ki bu génnee àdduna wax leen ci moom yu rafet yi ngeen xam ci moom. Yaa ngi dégg? Tey yal na Yàlla voilà, yal na Yàlla xare ko aljana.
Ngeen ko mënoon ngeen noppi. Amiin.
Dootuma wax ci cadre Marème ndax génn na àdduna, waaye damay jàngale ci way juram bu jigéen. Gis nga, personne baax na loolu, waaye personnalité moo ko gën a baax.
Dëgg la.
Personnalité lu tax mu gën koo baax? Tey jii yaa ngi séq ak góor ba seen diggante siiw na ci wàllu ku góor ki, siiw na ci wàllu ku jigéen ki. Dem nañu dem ba ay ñagas-ñagas am. Assane bu amoon kilifa dootul jaaraat ci suuf dem kër ñoom ndaw si. Ndaw si bu amoon kilifa ànd ak way juram, moom it warul am borom kër ba pare di encaissé waat xaalisu Assane ba ñoom ñaar am relation buy dox seen diggante tey ba rey di am.
Mais est-ce que encaissé bi foog naa moo jiitu sëy bi?
Bu fekk na am na ko ne ci ligne bi.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo, allo, allo. 88 628 89 90 ngeen bës 2. Boo leen ko defee rek mën ngeen dugg ci téléphone bi ak numéro yëpp maam si di affiché 628 28 28. Allo, ñu jël keneen ñëw na. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, sëñ bi.
Ndongale yaat ma Jaxate Risaatol.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jaxate.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf Jaxate. Nuyu ñu waa Richard Toll.
Dëkk Cees kaw Sarafal.
Ani waa Richard Toll?
Ñëpp a ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, nuyu ñu ñëpp.
Waaw, di mettitlu bu baax a baax a baax li nga xam ne moo xew. Te di ko ñaawlu bu baax a baax it.
Wallaay wallaay, metti na.
Waaye maanaam bu nu bàyyee li nu Yàlla sant, nu jël yëfi tubaab bi, daanaka ay musiba rek day dal sunu kaw.
Kese.
Ndax boo xoolee Sénégal léegi, li gën a yéeme mooy ay musiba rek mooy am. Te lu nit daawul sañ, nit daawu ko def, léegi mooy am ci société bi. Ndax Yàlla dafa ne ku rey nit nan ko rey. Ñu bàyyi waxi Yàlla teg fële, jël waxi loi de l'homme teg.
Gis nga.
Kon lu nu dal rek noo ko teg sunu bopp.
Wallaay wallaay.
Waaye Sénégal bu fekkonte ne ku rey nu rey la, amaana balaa nit a rey dana xalaat bu baax a baax la muy def. Am na loo xamante ne si maanaam nit ñaa ngi wax, waaye moom lépp lu ko Marème def moom safeetul, kenn xoolatu ko, ndax moom dafa def lu ñaaw.
Dëgg la.
Ndax lu toll ne bakkanu doomu aadama, yow dara jotu la.
Wallaay. Ni mu foore.
Ñii naan daa dafa daa manqué, loolu lépp ay sóob la. Parce que kii nga xamante ni maanaam dañ ni wérut, du dem di wuti xaalis di liggéeyi, du dem di wuti xaalis di liggéeyi.
Déedéet.
Déedéet.
Kon ak lépp lu munti xew ak ndof moom dañ koy jël teg fële, te nu xam ne ni nit njaay la. Maanaam waa Madina Fall ci boppam, man ñoom laa ni amuñu fulla. Waruñu ko woon a jébbal yoon, mbir mi warul woon a dem police. Maanaam dañ ko waroon a dóor ba mu dee. Waa Marème ñàkk ñàkk moom ay mbokkam ñàkk, barke Sëñ Tuubaa.
Ay ay. Wallaay.
Man loolu laa gëm wallaahi.
Waaye yoon dafa am ci réew mi.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax nag. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jaajëf Jaxate.
Di ñaanal seen diw yi suñu borom gën koo yokk.
Amin Jaxate, amin.
Wax dëgg Yàlla émission bi am na solo lool.
Amin Jaxate.
Musuma dugg ci télé wax.
Ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla émission bi moom daf maa ñor lool.
Jaajëf Jaxate.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a koy def, suñu borom yokk leen te dolli seeni tawféex ci barkeb Seexul Xadim.
Amin Jaxate.
Jërëjëf.
Amin Jaxate, jaajëf.
Yaat ma Jaxate Risaatol moo doon siyaar. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Jaajëf Jaxate. Nuyu nu waa Richard Toll yépp. Oustaz, ñu bàyyi la nga continuer.
Mantu li mu wax macha allah rafet na lool Jaxate. Waaye bu fekkee ni Assane bi mu rey dañ ko attaqué rey ko rek, day indi beneen coow. Coow bi mu indi mooy tey ñi ko jàpp rey ko ñooñu ñëpp yoon mën na leen a teg loxo, ndax nit du fajal boppam.
Dëkk yoon la sax fii. Dëkk yoon la sax.
Waaye li ma la wax rek, Gis nga li Ndiaga wax sànq dafa am solo, rawatina dem gi mu fa dem. Ndax mënoo ni Assane mu ngi Maroc, ñibbis na Sénégal, yeewute am am mat gu toll ni dem kër imam, ànd ak imam dugg ko ñoom Marème ba xam suspecté, xam kër gi yëpp ni mu demee.
Def repérage.
Même pas une heure de temps nga duggaat ci biir kër gi, kooku mosoo dof.
Non, non, dara jotu ko.
Amoo kayitu dof. Teg ci beneen bi topp mooy wax naa leen ko yooni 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 yoon, nanu bàyyi di wor. Fa inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du jubal mukk pexe wor kat. Xam nga nit yéen ñaar juboo ngeen, mu ngi jël xaalisam di la yónnee. Boo demee ba jekk ba mu leer ni la dañu laa war a maye, gis nga nit dara war te fees bëtam. Nit yonent bi nee na alxanaatu kanzun laa yafna, nee na koppar, nee na doylu mooy koppar for bi dul jeex. Boo yoroon ay milliards tey te doylu woo, chaque jour doo sol lu baax, doo lekk lu baax, ndax yaa ngi wut fooy amee ji. Bi mu yëgee ni dañ koy maye wala way juróom.
Saa ñu jël ko ci ligne nga baal ma.
Ay ca bismillah.
Allo, allo,
Yonent bi nee na alxanaatu kanzun laa yafna, nee na
allo, nga baal ñu nga wàññi télé bi nga dégloo téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Dañuy baal rek nga wàññi télé bi nga dégloo téléphone bi, parce que ñun télé bi dañ gën dégg.
Ah, d'accord.
Allo, oui.
Allo, waaw, wàññi naa ko.
Waa acca, yow la ñuy déglu, noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Khadija.
Khadija, yow rek la ñuy déglu.
En fait dama bëggoon participer ci émission bi waxtaanee ko.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ok. Bon, man jeune laa te Thiès dëkk. Voilà, ma gis affaire bu metti ma trop. Voilà, lii nag ñu koy seetaan ba kañ? Loolu tamit lu jar a laaj la. Te à chaque fois cas yi di gën a délicat, cas yi di gën a metti. Loolu li tamit neexul ci xol. Même bu kay Yàlla yóbbu moom yóbbu na ko, mais famille wam.
Neexul. Metti na. Khadija mi ngi woowee depuis Thiès, ñu ngi ko jaajëfal sa rapidement rek laataa ñu yegg ci sama yaay.
Man dañu daaneel foofu ndax am nañu war a sànni kàddu, waaye li may wax rek, li Ndiaga wax sànq, Marème dem na ba pare, kële teg nañ ko ci yoon. Dèjà geneen bokk bu jaxasoo am na, waxuma la foofu, waaye nañu bàyyi xel ki takk te nekk Europe, moom it ñàkk na soxnaam.
Ñàkk na soxna, dëgg la.
Tey ji yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni xoolal ñetti famille fi mu toll nii ñoo yor coow li. Famille waa ji ci la ñu bokk, famille Marème ci la ñu bokk, famille ndaw waa ki nga xam ne moo rey ci la ñu bokk. Kon faw ñuy xool tey dundee ngor, tey demee dëgg mantulaay.
Yaay, fi ma lay laaje mooy Assane, dëgg la, damay ne rey gi sax laay njëkkee, rey gi ñuy rey jamono ji, dama jàkk ni dañu naan jigéen ñee ëpp, nañ leen rey, wàññi leen bokk, ñu tolloo ak ñoom góor ñi, loolu laa foog. Ba pare Assane teg na gàcce njabootam, gàcce goo xam ne ñoom seen yoon nekku ci. Tey maa ngi lire benn interview bu yaayam def ci benn journal, yaay ji di wax ne man Assane reyoon boppam moo ma gënal mu rey Marème Diagne. Te gis nga image yu Assane, yaayam bi muy wax sànq dafa jël kol muur kanam gi yépp, maanaam teg na leen gàcce goo xam ne di leen topp seen giir dund ci xaalis boo xam ne ci 3 millions lañ koy estimé. Mais xaalis boo ko tegee ci balance par rapport ak li mu def nii, xaalis ba dootul dara, parce que ba kenn moo gën a fort lépp loo gis ci àdduna, waxuma la ay millions.
Bu doon milliard sax nit kee gën a fort.
Xam nga mantu man li fi nga jeexale rek foofu laay doore. Assane amatul benn excuse. Bunt bu mu waroon am pour am dëgg rek fatt na.
Fatt na ko.
Parce que bakkan doomu aadama dafa fort.
Dëgg la.
Te comme yoon mi ngi fi, waxtaan mi ngi fi, diisoo mi ngi fi, moom mënatuñ ko utal benn excuse. Sama côté laay wax, sama xalaat. Mais li ci gën a am solo mooy dafa am fuite de responsabilité bu ma ci sentir. Ñaari mbir moo ma gën a marqué. Li ma sentir ci baatu yaayu Assane ak tantaam, seen voix moo gën a souffrir, moo gën a am naqar que yaayu Marème. Xam nga neexul dégg, parce que doom neexul, dafa metti. Te ki jur doom di ci sonn ba mu egg ci benn niveau intellectuel bi, am bac ne ci formation, nga yaakaar mu am teraanga pour noppal la, wala mu tëral la ëllëg, wala mu am teraanga boppam, ñu rey ko, naqar mënu ko gën a weesu. Mais soo dee déglu, tu as l'impression que yaayu Assane moo jur xale bu jigéen bi.
Fala naqar gi ëppee.
Tantam waa ci seen voix ñoo ëpp naqar bi, dañuy boole naqar parce que as gor lu ko rey dafay kii.
Ñoom dañoo boole ñaari naqar. Nga baal ma yaay, ñu jël ki téléphone bi. Allo, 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 88 628 89 90 ngeen bës de acca.
As gor tuuti gàcce sax ëpp na ko.
Wallaay ndeysaan.
Mais njaga ma indiwaat responsabilité jigéen ñi. Ndey mooy ndey dafa war a veiller ci doomam. Parce que xam nga yor sa ndey.
Ñu jël ki ci ligne bi yaay, nga baal ñu. Allo, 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 da ngay wàññi télé bi nga dégloo téléphone bi ndax ñu mën a jokkoo. Allo,
Waaw, aywa, bismillah, allo.
allo, oui.
Oui, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na nga def?
Ñooy sant Yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd?
Yaa ngi ci jàmm. Naka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi ziar, maa ngi leen di ziar bu baax, incha Allah, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jaajëf sëñ bi.
Doon participer ci wàllu kaw bi am démb. Mais maanaam gis nga waajur yi, nañuy seetaat seen. Doomu aadama du nekk àll di liggéey di daan dooleem, di jël alalam di ko def ci yéen. Ngeen nekkee lu leen neexee. Xamu ci dara, mu jël lii ci alal jamono bu naqadi bii. Nga jël sa doom di ko may keneen. Moom bu ñëwee du ànd ak xelam, naqar rek lay àndal. Te doomu aadama doomu aadama la rek. Jigéen ñi nañ bàyyi lu ñuy def. Nit ki boo ko bëggul, bul jëfandikoo alalam. Waaw, sa doom boo ko bëggee teg ci yoon, da nga koy digal ci lu baax. Diw mënuma la ko may, mayuma la ko. Bu la joxatee alalam, bu ko jël. Yow dum la ko may tey, dum la ko may suba. Waaye bu lay jox alalam nga koy lekk yaag sa yaay ak sa pap, lu ci mën a am yéen a koy gàddu. Nañ bàyyi góor yi ñuy nax. Waaw, parce que doomu aadama.